بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن.
Maa ngi nii rek di sant suñu borom tey julli ci Yonent bi sangu sang.
Naka gàmmu gi?
Neex lépp.
Noo ko dundee?
Xol bu sedd ànd ak féex, ndax nag lu ñu namoon la. Ndax tey lu toll ni guddi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, weer wi nga xam ne muy ci weer wi mu judd tey, muy atu ndokkeel boo xam ne tey ci weer wi di weer wu sell ci at mi, weer woo xam ne weeru promotion la. Su waaye ñaan suñu borom mu defal ko ko, ku ci jur mu barkeel, ku ci defar mu naat. Moo tax nag bu ñu ñëwee ci weeru gàmmu gi ñu gàmmu ko ci dëkk bi di Tiwaawan, day gën a serale bi suñu xol.
Tey jii ñu gisee yow fi nga xamante ne nii mooy kër Aziz Aly Ndiaye, ñu bëgg a xam ban relation nga am ak moom.
Waaw, Aziz Ndiaye amuñu benn relation bu dul relation jàmm. Nit ku baax la. Ku koy suivre ci télé bi, maa ngi koy gis fu mu mën a doon, gis ni ku fonk tarixa bi mu nekk. Ndax damaa seetaan benn interview, ñun ko loo bëgg a doon, mun taalibe si Jaaji Maalik laa bëgg a doon. Loolu rek te képp a tax ñu bëgg ko, ndax képp ku jànkat bëgg na la. Man nag ay njabootam laa gën a jaxasoo, lu mel ni Soda Ala Ndiaye, ñeneen ak ñeneen, Mama Ndiaye, ay doomam Day Ndiaye, samay nit lañu. Moo tax bi ma fi ñëwee tey gis ci kanam bu ouvert, muy nit ku baax, mu invité ma, ma ñëw gis Aziz Ndiaye mu toog yaatu, ku ñëw mu laajte ba xam lekk nga. Des fois sax muy gàmm bi Médine fa lay gàmmoo, kër Cheikh Awa Balla. Bu ma fa jógee dem Médine, incha Allah rabbi, suba aussi laa dem gàmmu, maa ngi fi Tiwaawan.
Incha Allah.
Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Kontaan naa. Waa Sénégal set ah.
Booy, kañ ngay takk soxna?
Suba.
Métti de.
Li ngay jëlee.
Non, damay peese laa jël rek. Ah ah, mais yow boo yore ay fer.
بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن.
تواوني تواون فيها اليمن للمتيامن بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن.